Mën nañu wax ne dafa wan ginnaaw xaalis bu bari, ñëw jublu ci carrière de football am. Gannaaw bi ñu ko doon fay lu ci tolloog 72 millions d'euros, 70 jàpp 72 millions d'euros, ñu ne ko boo prolongé dina la yóbbu ba 80 millions d'euros. Troisième année bi ñu yóbbu la ba 90 millions d'euros.
Salaamaaleykum soppay football yi, balaa ñëw ci vidéo bi, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waaye di bëggee képp kiy bëggee football. Dañ leen di présenté club yu Mbappé jaar. AS Bondy moo ko dal di dugal ci wàllu football ba ni mu ñëwee 2012 2013 ci équipe bi nga ci moo di AS Monaco. Monaco nag daanaka moo ko signal carrière professionnelle am, génnee ko ci wàllu football. Club yëpp dal di ko bëgg. Ci la ko Paris Saint-Germain gisee 2017, topp ko 2018, mu jot ci, mu jëndee ko 180 millions d'euros ba ni muy demee foofee ca Real Madrid. Real nag daanaka mën nañu wax ne gratuitement la ci dal di jotee. Kon kii mooy Mbappé, international français bi, champion du monde 2018, finaliste coupe du monde 2022, finaliste Ligue des champions avec l'équipe de Paris Saint-Germain, champion de Ligue 1 français. Kon lu ne def na ko ci wàllu.
Mu ngi fay ko 15 millions d'euros foofee ci Real Madrid. Droit de image def ci am lu ci toll 80% ci 100% yi. Kon Real moom 20% yi. Loolu nag nekk lu am important. Moom King Mbappé. Mbappé nag daanaka mën nañu wax ne dafa wan ginnaaw xaalis bu bari, ñëw jublu ci carrière de football am. Gannaaw bi ñu ko doon fay lu ci toll ak 72 millions d'euros, 70 jàpp 72 millions d'euros, ñu ne ko boo prolongé dina la yóbbu ba 80 millions d'euros. Troisième année bi ñu yóbbu la ba 90 millions d'euros. Mu ne fa ñu ko loolu yëpp, ñëw jàkkaarloo ak football. Gannaaw mu jógee ci AS Bondy, 2013 la ñëw ci AS Monaco. Monaco yor ko ba 2016, mu signé carrière professionnelle am. 2017 ba 2018 ci la ko Paris jënd lu ci toll ak 180 millions d'euros. Li war a 180 millions d'euros yi mooy boobu Real dafa bëggoon ki nga xamante ni moom moo di Kylian Mbappé, waaye nag Paris ñëw force barrage bi jënd ko. Teewul Real bàyyiwul ki nga xamante moo di Mbappé, mu topp ko, topp ko ba ni mu ko jotee baanaka gratuitement, maanaam nekkul ci benn contrat. Real nag bi fee Mbappé na ñëw, prime de signature mu ngi toll ci 80 millions d'euros yoo xam ne dafay dugg ci gafukaw Kylian Mbappé. Kon loolu nekk na lu am important. Mbappé sax nag, bu ñu sukkandikoo ci sport, mu ngi xamal ne Paris sax war na ko fay, war na ko dolli, parce que bi mu xaw a am ak ñoom jiite ngaas, Paris war nañ ko jox lu ci toll ay prime de match yu mel lu ci toll 100 millions d'euros yoo xam ne Paris actuellement mu ngi ko yor ci xaalisu Mbappé. Loolu nag nekk loo xamante ni ci seen coow jàppal bàyyi prime de match yu mel noonu ci loo ko Paris ñàkk a jox ki nga xamante ni moom moo di Kylian Mbappé. Lii ay leeral la woon ci contrat Kylian Mbappé. Abonnez-vous, partagez, surtout commentaire ci yeneen i leeral ak ci yeneen i footballeur.